Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. C'est bon, ah, c'est bon gars yi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mu mel ni tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom moo di Parcelle unité 15. Li ñu fi andi nag mooy Papa Sow, moom mooy jàkkaarloog presse bi. Gis ngeen xëccoo bi ni méttee. Li ko waral nag mooy combat bi ñu jëm moo nar a métti rek dimanche le 6. Ah, ban micro moo tàkkul, Mohamed? Yan micro? Fii yi ma yor yëpp a ngi tàkk. Micro yaa ngi tàkk de. Gars yi, wax leen waaye balaa may départ. Bon, ah. As képp leen waaw. Gars yi, bu baaxee baax na. Gars yi, c'est bon, ah. Kon mbokki internet, ñu ngi leen di bëggee bu baax baax a baax. Mu mel ni ki tey fii xat na lool géej gi. Afam mu mel ni ki nag ñiy toog la ñuy njëkk a jox kàddu gi ñu ubbi. Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar. Di ziare.
Tur bi bëgg nañ ko xam après.
Di ziare journalistes yi fi teew yëpp. Man la Papis Niang, di membre les experts du sport des Parcelles Assainies. Ma ñëw fi ànd ak coach Malick Diop, ànd ak Maguette Gueye. Waaw, ñu ñëwoon fii tey teew pour waxtaan si wax dëgg Yàlla ci événement bu ñu jëm le 6 novembre ci diggante Papa Sow ak Siteu. Waaw, wax bi nag xam naa ni du gudd trop parce que guddi na. Tax te affaire yi xaw na compliqué tuuti. Waaw.
Yéen lu ngeen, yéen su ma la laajee lu ngeen doon ci Parcelle et puis lu ngeen di représenté ci Parcelle, rawatina ci sportu Parcelle, rawatina lamb, rawatina Papa Sow.
Waaw, bu ñuy wax sportu Parcelles Assainies, defe naa groupe les experts moo tax ñuy wax, parce que ay sportif lañ, ay anciens joueurs footballeur, ancien mbër, ay mbër actuel, ay arbitre mbër, arbitre football, journaliste, lépp mi ngi fa, discipline yëpp ñu loolu la ñuy représenté ci Parcelle. Papa Sow nag suñu xarit la, suñu wëllëre la, suñu mbër la, suñu champion la. Waaw, ñu am yaakaar bu rëy ci moom. Te nag ba ñuy xale bu ndaw ba léegi la ñu ko xam. Nekk ak moom chaque guddi, chaque bëccëg ñooy nekk, te xamuñu ci moom leneen lu dul yar. Kenn xamewu ko yàq lamb, kenn xamewu ko wax loo xam ne suba dañ koy joxoñ. Waaw, ñu koy ñaan nag supporter Parcelles Assainies comme jàmm gën yëpp, ñu ñëw ci yar ak teggin, ñu bëre ko si jàmm ak salaam, que le meilleur gagne. Te yàlla na Yàlla def mu doon Papa Sow mooy doon le meilleur, mu am ndam lu rëy ci kaw Siteu, ndaw lu sedd guy, te mu doon lu gën ci moom.
Expert, ñu ngi leen di nuyu bu baax, mais tey pour sensibilisation Dégg nañ Papa sa ci sensibilisation bi ci waa kër Siteu, ci waa kër Papa Sow.
Demal rek, demal.
Tey ji boo amoon kaddu yoo leen di ñaax muy supporters yi, supporters yi ñoo tax ñuy wax ci sensibilisation bi, lan nga leen di wax?
Waaw, mooy li Papa Sow wax rek. Loolu Papa Sow ku ko xam ci ay kàddoom noonu la musa waxee, loolu la xam. Papa Sow xamul violence. Waaw, mooy ñaan mooy supporteru camp Parcelles Assainies ñu ànd ak dal, xam ni mënuñu wax coow histoire ba affaire bi du mujjee ci Papa bi. Li ñu mën mooy ànd ak dal, sañse ba rafet, dem stade, toog seetaan suñu mbër, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Loolu la ñuy ñaanal nag waa jàmm gën, ñu ñëw ci dal, ñu ànd ak yar ak teggin, xam ni sport rek mooy gagné. Yàlla nag moo xam kan mooy gagné. Waaw, il faut ñu xam ne nag sport dafa ànd ak victoire ak défaite ak match nul, te benn dina ci am le 6, te Yàlla na doon ndamu Papa Sow.
Seen mbër, seen mbër, seen mbër, waaw.
Kii tamit day wax ah.
Ku day wax.
Pour être bref quoi, moo tax. Léegi ñëw ba tey ñu ngi ci groupe les experts ah.
Xaw a ñëw.
Ñëwal ñu mu fàttali ñu tur bi, Babacar mu nuyoo ak internet yi lay seetaan.
Man la Maguette Gueye, ñu may woowee Van. Bokk ci groupe les experts waaw.
Groupe les experts, lan moo ko waral bara dara?
Waaw, comme ni ko Papis waxee, du ma ci ay sportifs yu dajaloo la yoo xam ne ay footballeur, ay arbitre, vraiment def benn groupe boo xamante ni Pour doxal sport Parcelle moo ñu tax a jóg. Ñu nekk ci boobu ba léegi nii presque 7 ans ñu nekk ci liggéey. Papa Sow sax ci groupe bi la bokk. Moo tax bu amee bés bu mel nii, yoon la ñu ñëw teew.
En tant que expert, tey ñu gis ni Parcelle ñëpp a génn, champion yëpp a génn tey. Gis nañ fi Modou Lo, Franc, gis nañ fi Gora Sock et tant d'autres ay champion, gis nañ fi sax ñu père ñu ko jas. Lu waral loolu, bis bee ko laaj wala adversaire bi?
Waaw, bis bee toll foofu. Comme ni nga ko waxee rek, Parcelle tey dafa am bis bu rëy, comme bés yi Modou Lo daan am, moom la Parcelle amaat rek. Ndax Papa Sow champion la boo xamante ni kenn du ko naatable. Kon bisam bii bis ñor nañu ñor boo xamante ni lépp lu war ci bis bi rek ñu ci taxaw, incha Allahu rabbi. Waaw, di ñaan Yàlla nag lépp rek ñu def ko ci fair play. Waaw.
Lan ngay wax Papa ci combat bi en tant que expert?
Waaw, Papa man du ma ko wax dara ndax dama ko xam. Ndax Papa làmb da koo donn, Papa champion la woon. Grand frère am Ousa def na lu ne ci làmb. Moom mi ma seetaan xam ko bu baax. Suy bëree damay tëdd nelaw parce que xam naa ay qualité am. Moom nag mbër la, champion la, yàgg na ci làmb. Am na ay tolof tolof yu làmb yoo xam ne ñaari yoon boo waree dem mu am ndog. Loolu jàngat na ci te moom dina xam nan la koy réparé. Papa Sow ñu ngi koy yab na ko daal mu ànd ak dal, ànd ak duñ ko wax discipline sax, ndax mbër la moo xamante ni mbër boo qualité yi nga xamante ni pour un champion rek dafa nekk ci moom, ndax dafa am sérieux, dafa am sérénité, te ñaar yooyu dafa baax ci champion, te Papa daf ko dajale. Macha Allah, kon ñun suñu xel dal na ci moom. Ba pare xam nañu liggéeykat la te ku fonk li muy def la. Parce que koo gisee ay magum jëmm yor seen njaboot bàyyi leen ñëw fi di toog, c'est parce que ki tax ñu koy def nekkul koo xamante ne day fo, ndax dañoo xam ci moom fulla, xam ci moom fayda, xam ci moom respect. Ba pare bés bi am na ci moom yaakaar trop. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Di lancer un appel nag, un vibrant appel, ndax jamono fi mu toll léegi dafa tëradi ak violence bi. Ñi ngi ñaan waa Jàmmagën ak waa Parcelle ñu xam ne ay doomu ndey lañ. Benn bés moo leen boole, lamb moo leen boole. Ñu ñëpp si jàmm, bëri ci jàmm, ñibbi ci jàmm, incha Allahu rabbi. Yàlla ma ñu ndam.
Léegi Papa, Babacar, toogal rek, bul déplacé.
Waaw, non, jóguma, jóguma.
Ñoom nañ jóg rek.
Papa, ñëwal rek.
Voilà, gis ngeen les experts ñoo wax noonu ba pare.
Gars yi taxaw leen rek. Eh gars yi, ni ngeen taxawoon baax na.
Léegi nag dañuy xajal.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, mbégte ak kontaan. Leen xamal ni ñu ngi jëm ci bis bu mag, muy bisu le 6 novembre. Kan lañ ci àndal? Jàmbaar Production. Mbokk yi, Jàmbaar Production woowoon nañu ci bis bu mag boo xamante ni dootuñu ko fàtte. Souvenir indélébile la ca Arène nationale. Waaye tey Siteu ak Papa Sow lañ ñu indil le 6 novembre. Jàmbaar Production, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax ndax bis bi ngeen ñu indil bis bu rëy la ci wàllu làmb. Babacar, kan nga jàkkaar lool?
Baye Balla, muy ki ñu jàkkaarloo moom mooy Papa Sow. Ku ko déggul tamit xam nga ko ci sportu Sénégal bi ñuy wax làmb. Yaakaar naa ne bokk na ci royukaay sport làmb tey. Parce que nag yaakaar naa adversaire am bi muy bëreel ñàkk na ki ñaan ba di ko wax muy Siteu. Te loolu mooy li am, te loolu li ko ko may mooy hygiène de vie bi. Maanaam fonk li muy def, man li muy def. Waaye nag Baye Balla, loolu xam naa buñ ci duggee dinañ fa yàgg. Te comme daa guddi, nanu ko dem ak moom ci question yi rek. Papa Sow, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fekk nañ la tey Parcelles Assainies, boo xoolee presse bi bëri na fi, say mbokk ñëpp génne nañu. Papa, nga jëm ci bés boo xam ne depuis ñu ko dooree ba tey dañ ne Papa Sow day nooyal rek. Loo wax rek Papa sotti ci ndox mu sedd mu wàcc. Papa Sow, lu xew? Seetaan nga jon waar yaa mu ngi lay seetaan, looy wax waa Sénégal, Papa?
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp ak mbokk téléspectateur yëpp, di leen jaajëfal yéen ñi fi teew bàyyi seen yitte yëpp. Balaa maa dem fenn, damay nuyu kilifa yi nga xamante ne mooy tey kilifa Parcelles, mooy les experts. Ñuy nuyu ñëpp ku lixum nag, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen yéene fii ci Parcelles Assainies. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal nag waa Parcelles Assainies 1 ba 26, waa Grand Médine, waa Patte d'Oie, waa Fadia, waa Cambérène. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, kilifa yëpp ak Yoff, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn quoi. Waaw, ñu ngi nuyu Dakar yëpp nag.
Siteu, Papa, gars yi nañ boobu ba tey da ngay nooyal, Papa, lu xew?
Waaw, mais xam nga ñun ay sportif lañ, am loo xam ne wax ji sax bu bëree sax dootul neex. Jëf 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 bee dàq. Man ku ma xool xam ne pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji.
Pare nga pour joxe sa bakkan?
Pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji. Mais nekk fii di dagga sante yu da non, néew ma ci logique boobu sax.
Mais Babacar, ku xam Siteu xam ni ku mën a déstabiliser adversaire.
Adversaire, waaw, loolu mën na ko lool.
Ndax Arène nationale da koy duy ba mu Papa, nga ñëw Siteu, nga ñëw stade fekk supporteru Siteu yi duy ko ba mu fees, est-ce que loolu du la déstabiliser?
ba mu fees dell.
Waaw, loolu c'est des complexes. Ñun bu ñu delloo ginnaaw tuuti, ñu fàttaliku 2002, Sénégal mu joué ak France, ñetti Sénégalais fa nekkoon te France da leen gagné. Sportif bu pare dëgg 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 biir jàmm gën stade Mbao, bu ñu bëggee ñu yóbbu fa làmb ja.
Bés boobu.
Ma duma ko daan ko, maa ko mën fuuf.
Nga duma ko?
Waaw, ma duma ko daan ko.
Papa yaa ah niveau baa ngay yéeg de, nga ne nga duma Siteu daan ko.
Stade Mbao bi laa bu ngeen bëggee.
Ca stade ba, waaw.
Bu amee terrain sax, xam nga fi ñu entraîné wala terrain bën bën.
Waaw.
Ñu dem fa organiser fa combat bi. 10 combat, 10 combat du am benn, ma door ko 11.
Papa daa mel ni xam 10 combat.
10 combat ma gagné ko 11 fois, ndax dina am benn bu mu ne daanuwuma.
Ah, dina am benn bu mu ne daanu.
Daanuwul, ma dolli ko beneen muy 11.
Muy 11.
Waaw.
Foo teg loolu? Dàq bëre la, ëpp doole la, wala gën a min làmb la?
Xaw ma dàq bëre la, xaw ma ëpp doole, xaw ma dàq, xaw ma min làmb. Pas-pas la ak tolluwaay, te tollu naa ci. Gëm-gëm la.
Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi? Ndax Siteu dafa xarañ ci wàllu xeex bi.
Waaw, ban xeex? Ban xeex?
Gauche ba, loxo càmmoñ ba.
Bu bëggee ñu jàngal ko xeex.
Ngeen jàngal ko xeex.
Jàngal ko xeex.
Mais papa, combat boo xam ne bi ngeen ko waree bëre dafa yàqu woon, te ba muy yàqu dañ laa gaañ kera.
Waaw.
Mu nekkoon lu la naqari, ndax kera ku nekk xam na ne am nga naqar. Maat ci bés, ndax keres da nga xaaju ne da ngay bëre. Say mbokk ne la doo bëre. Bés boobu ñu tëggaat ko tey, papa, lan la la war a yëpp?
Waaw.
Maanaam ban deret moo war a yëngutu foofu?
Waaw, deret bu nar a yëngutu rek mooy dafa am lu fi jàlloon.
Waaw.
Maa ngi profité, mooy ndaw si toogoon fii rek, jëkkëram mooy président zone 8C, madame Diouf. May dem, maa ngi koy nuyu. Grand Omar Diouf, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, muy président zone 8C. Di nuyu président zone 8B, Abdou Wahab. Ñoom nee nañ ba passé def erreur bu mag a mag, mooy nawetaan dafa am jour boobu noonu. Noo taxaw ne ren combat bi le 6 novembre nawetaan du am parcelle. Jeunesse bi ñëpp dañuy mobiliser wu 11 heures ñu dem làmb ja. Léegi bu ñu demee làmb ja nag, am na loo xamante ne maa ko teg sama loos, maa koy gàddu, maa koy doxal.
Maanaam kon su ma la déggee, mobilisation ba Siteu defoon ba fees arène nationale dell bi yoon doo ko ko bàyyee.
Loolu manquement bu ndaw la woon rek. Gars yi dañu doon gis ma nekk làqatu di entraîné, gisuñu ñu ma entraîné, pour ñoom Papa Sow nangam nangam ni ma jëloon combat bi à la légère. Mais ñu ma ñëw dugg seen biir, ñu gis ma may entraîné, may liggéey, ñu ne lii fête la. Le 6 novembre fête la, incha Allah.
Mais tey dañ fi gis Papa Sow, tey dañ fi gis parcelle ñëpp génn. Modou Lo, Franc, Gora Sock, Tafa Mbër et tant d'autres, ay champion, ay Albouri, ñoom lañ fi gis. Bés bi moo toll noonu wala Adversaire bi moo toll noonu, ñu gis la nga contact ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo, Modou xarañ.
Super Jamono. Le roi des arènes, waaye.
Bés bee toll noonu wala?
Waaw, Modou ñoo fii nekk fii géej dañuy nekk, ñu bu ñu entraîné pare, ñu fii nekk ba 21 heures. Toog waxtaan, di foo, di entraîner, di bërëntu ba 21 heures, bu entraîné bu gaa yi ñibbee.
Dama ne bés bee toll noonu
Fii la ñuy toog di foo, fii la ñuy toog di foo. Loolu nag avant maa ñëw ci da nga lekk, da nga xaw ma lañ sama lekk xaw ma.
Da laa luqi sa lañ.
Waaw, léegi ndax booy parcelles yi boo gisee tey Pastef bi ñu am ci man.
Waaw.
Ku nekk danaan ma papa, combat bi maag yow, ba su ma mënoon dugg si stade bi, si biir géew bi, ànd ak yow, jàppale la ci biir, dama koy def. Te wane nañ ko tey boo gisee nii. Muy dóor dóoraat, Rock Énergie, Parcelle mbooloo, sàkku xam-xam, Birane Ndiaye, Sa Ñambur, Grand Médine mbooloo, ku lim da ngay juum. Rock Énergie, kenn desul, Sa Ñambur, ñoom ñëpp wax naa leen, ñoom ñëpp booy ñëpp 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 tey gis nga leen fi, def naa parcelle. Ku xam làmb xam ne tey kenn desul. Kon nag amul suñu amuma lu rek di leen sant, di leen yaakaar gi am ñaar bu mu tas.
Mën na am yaakaar combat bu gaaw.
Ah, mën na gaaw, mën na yéex, ça dépend ci rek. Man sama condition de baax na, mën na ma ndax man li ñu temps bi ñuy jox moom laay fooyee fii.
Temps bi ñu leen jox.
Temps bi ñuy jox CNG, man moom laay fooyee fii. Mu gaaw mu yéex, Siteu mooy bañ.
Est-ce que amoo yow amoo temps boo ko fixé?
Non, du ma ko fixé benn temps, du ma fixé benn temps, mais bu bëggee, man li ma bëgg moom mu bëre ba lang.
Bëre bay.
Bëre ba lang, xeex bay direeku.
Papa, sa première sortie en tant que bañ teree jàmbaar bu tey bëreegu.
Waaw.
Waaw, tey muy sa première sortie.
Waaw.
Waaw, yaa sa diggante Papa Sow, ginnaaw li Lamine wax.
Sa diggante Siteu.
Siteu, combat bi yàqu na, yàqooti yàqooti.
Waaw.
Naka nga préparé?
Waaw, loolu du am solo. Papa Sow nekkoon na Fass, Fass tour écurie la. Boo ñëwee jàmbaar tamit, Wrestling Academy, jàmbaar tour la. Li am solo mooy Papa Sow moo am solo. Papa Sow moo am solo, leneen amul solo. Tour écurie bi mooy li ñuy wax nii ne booy dem ci dëkk, dëkk ba ngay jëm amul solo. Comme ça nga dem États-Unis, xamoo fa kenn, yoroo agent de poste, États-Unis bi day métti ci yow. Mais boo nekkoon gaal gi, yor sa xaalis, dugg ci hôtel yi baax yi, ci nangam, loolu am solo. Moo tax loolu am solo.
Communication bi, parce que sànq yaa ngi koy wax que ni seen combat bee passé dafa yàqu woon, da nga doon làqatu di def say contact, di def say entraînement. Tey pourquoi nga opté communication bi, woo tiital Siteu wala lan la?
Non, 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 face à la presse am na. Boobu ñu ngi koy wax, mais waxewuñ ko ci contexte mobilisation la doon wax. Boobu dañoo nekkoon côté bee yaaw bi di entraîner côté bu, ndax amuñu woon place fii quoi. Les gars yi bëri daa ñu seetaan entraînement pour ñoom, xam nga boo tegalee ñaar defet, gars yi bëri dañu commencé tewu. Mais bi Yàlla defee ñu jege ci fii, ñoom ñu ñëw di ànd ak ñun ci gis affaire yi, di yendoo ak ñun. Non, nee na kii waxuma la Siteu, waaye Papa Sow warul bëre Siteu, dafa war a bëre Siteu, keneen la pare daanu, jox keneen mu tax ngemb li, kooku daanu, keneen tax ngemb li si ngoon si.
Déet waay.
Waaw, loolu noonu la war a demee.
Papa, le 6, le 6, ban Papa Sow la ñuy xaar?
Papa Sow bi daan ñëw la ñuy xaar.
Bi daan dugg tuuroo soow mi, sengoor yi wër ko, mu def rentrant bu doy doy waar.
Loolu du changé.
Bàyyi dem ba sàjj.
Waaw, Mul ñàkk.
mu lang tuuti. Xaw a laagaat yooyu.
Loolu mënul Loolu mënul ñàkk, loolooy am sax incha Allah rabbi.
Est-ce que loolu mën nañ koo xaar?
Buñ incha Allah yóbbeeg jàmm ak salaam, seng seng dina sajji.
Waaw.
Ñu tuus tuus mu rëy.
Waaw.
Bëre bëre bu rëy, daan daan bi incha Allahu rabbi.
Jili, demal.
Papa, Siteu def ne ci ay waxam Mën na la may tànk, nga jël tànk góosam yegg ba ci kaw.
Ba fu la neex.
Te ba fu la neex te tiitul ci yow loolu ci wàllu bëre. Est-ce que Siteu tey bu la joxoon tànkam di nga bëre ak moom wala ci tànk yi nga jëm?
Tànk ba.
Parce que moom nee na sa xalaat bi yëpp mooy ci tànkam yi nga jëm.
Moom nee na day mayeeg ay mayeeg lebale. Man mayuma lebale, sama xaalis liquide laa yor, damay jënd.
Ah.
Waaw, ba man leblewu ma, mayu ma, ñaanu ma, damay jënd.
Nee na day jënd.
Damay jënd.
La yor la wax.
Tànkam boobu, waxuma tànkam moo fa egg. Waaw, ban tànk, ban may tànk, lu may dem mu may may. Siteu bu ma may dara, bu ma may dara, lu may may lépp laa jëli, bu ma may dara.
Mais déglu ma. Mais Babacar.
Maa ko gën a ñeme fuuf, maa ko gën a ñeme fuuf, maa ko gën a ñeme fuuf.
Yaa gën a ñeme fuuf.
Fuuf.
Papa, gannaaw bi ma la nuyoo, sant la, sant ñu nga àndal ñëpp, dañoo gis amateur yëpp kontaan. Mais da lay ñaan yëg yéen ñaar ngeen taxaw bëre ba amateur yëpp kontaan. Nee na loolu la bëgg ak yow le 6 novembre.
Bu eggee ci loolu, xam nga lu mu ciy dégg jëlee acam.
Bu ngeen defee
loolu acam, acam lay dégg.
Acam.
Mais Mais papa, est-ce que du Siteu dafa teel a lire combat bi?
Top 5.
Parce que ku xam Papa Sow.
Waaw.
Saa bu arbitre sifflé day dox sa kaw. Ñu ne Papa Sow, ñu ne forum, ñu ne wër ndomba la.
Loolu du changé.
Est-ce que Est-ce que Siteu teelu lire combat bi?
Loolu du changé. Maanaam da nga gis nga quelle minute la. Dinañ ñëw tijji par force.
Nga ne loolu du
Te nga yor caabi bi.
Mënul bañ li ma bëgg a def, mënu ci dindi virgule, incha Allah.
Nga ne ndox du bàyyi yoonam.
Non, mënu ci dindi virgule.
Nga ne loolu du
Su ma ko jàppee, bu ma neexee dama koy wër ndomb, bu ma neexee dama koy yannu, bu ma neexee damay def leneen ak leneen ak leneen.
Wër ndomba njool, est-ce que
Waaw, bu ma jàppee tànk mën naa si def 100 prise ak juróom-ñaar.
Te boo ci def du ko arrangé.
Waaye dëggal ma, 100 kele ak juróom-ñaar mën naa ko si def.
Papa, looy tàggatoo léegi?
Lan lay wax Baye Demba ak Jili?
Ak Jili Seck, waaw, moom day min na Baye Demba, min na Jili Seck xanaa.
Sensibiliser en tant que mbër mu mag.
Waa acca.
Waa Medina dañ lay xaar, dañ la gëj a gis. Nee nañ nag ñi nga ñëw wala doo ñëw, dañoo bëgg loolu mu leer ak waa Fass.
Waaw, man maa ngi profité nag, maa ngi profité di wax waa Fass.
Yaa booy fils ma la jàppee yow.
Waa Fass moom maa ngi leen di woo kullihum, ndax ñoom ñoo jël seen téléphone, ñoom dañoo bëgg def ay car ñëw, ñoom ñoo ma ko waxal seen bopp. Vraiment ñu ngi ci liggéey boobu noonu, maa ngi jaajëfal ñëpp. Lu mu gàtt gàtt, ñoom nee na daal bëgg na fa sax jëlee sax bu dee 5 car, ñu jëlee ko 5 car, def seen bâche indi ko. Loolu nag mbégte la. Medina ka zalika noonu, wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi may poussé quoi vers la victoire. Maa ngi leen jaajëfal ñoom ñëpp nag.
Pour sensibiliser.
Ah.
Pour sensibiliser ñaari camp yi.
Waaw, ñi ñi sensibiliser, Ñi sensibiliser waa Parcelles yëpp, di leen wax ni ñun li ma dégg gars yi di wax daal, bëgg nañ def fête boo xamante ni kuy ñëw na nga sangu ba set, ñëw ñu añee stade bi, ñëpp ñu bëggal leen.
Jàmm gën ak Parcelles.
Ala kulli haal, gars yi amateurs yi keroog dinañ bëgg, dinañ gis ambiance, dinañ gis tous, dinañ gis combat yu neex, dinañ gis grand combat bu neex a neex a neex a neex buy tem tamit, waaw.
Ngay wax ñaari géwél yi koy tëgg, ñaari bat géwél yi.
Ñaari Non, Jili dañ ko Jili bokk ci Baye Demba ak bat géwélu waa Kër Siteu yi.
Demba ak Jili.
Ñu ngi leen wax rek ne sport la rek, sport la. Yàgg nañ tëgg ay combat bi, nekkul seen première fois ñu tëgg ay lamb. Ñu ñëw ci yar ak teggin rek, xam ne moom bés bi moom Papa Sow ak Siteu la. Buñ tëggee pare ñu taxaw ne rek gars yi egg li eggee mu mot, incha Allah.
Kontaan ci yow, papa.
Waaw, wax ji mujj bi rek mooy ñi ngi woo ñëpp nag, Parcelles Assainies 1 ba 26. Bu leen ragal, ñëw leen ñu dem. Ñëw leen ñu dem, incha Allahu rabbi. Maa ko géré.
Yaa ko géré.
Incha Allah, maa ko géré.
Yaa ko géré.
Ma waaw.
Tarkindaa lay doon wala turkindaa?
Waaw, turkindaa lay doon, waaw, turkindaa lay doon. Loolu ñu dafa sori dina
Luñ fa am la kenn du ko may.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis ci combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.